Ko daf ko dénkoon ñetti baat. Daf ko wax ni ko: Blaise, bu ko xam yow dong, bu ko man yow dong, bu ko sañ yow dong. Mu mel ni bépp régime bu mën a nekk ci àddina, ñetti baat yooyu daf lay impliqué, parce que boo ko xamul yow dong, di nga waxtaan; soo ko sañul yow dong, di nga diisoo; soo ko manul yow dong, di nga yëkkateendoo, tegandoo. Loolu nag tey mooy tànku président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci kanamu Serigne Babacar Sy Mansour, ndax Sénégal kenn mënul a dem te boole woo ci kilifa diine yi. Moo tax mu dem Touba Mbacké tey, jóge fa ñëw fii Tiwaawoon ngir ñëw sàkku ñaan. El Hadj, li ma gën a marqué ci président, ba mu tàbbee Touba dafa sumi dàllam. Bi mu tàbbee fii ci dëkk suñu maam Cheikh El Hadj Malick, dafa sumi dàllam ngir wone ni fi mu ñëw gëm na ko, fi mu ñëw yaakaar na ko, fi mu ñëw yaakaar na fi ñaan goo xam ne tey su ko dooree ci kattanu Yàlla, réew mi yen bi na ko yen dina ko yóbbu. Président de la République du Sénégal, bi nga xamee ni ci la jot réew mi, 44 at moom la am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi ko sunu borom di yónni, 40 at la am. Kon li nga xam ne moom la ñu ko jox, am nañ ci yaakaar, ndax góor balaa mat góor am 40 at, góor balaa xelam a màcc dëgg mu toll ci 40 at, góor banaa mën a attan yenn am 40 at, góor bala moo mën a dékku ay problème am 40 at. Loolu nag moo tax ñu am yaakaar lool ci président de la République du Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fi may jeexale mooy signal fort bi nga xam ne président de la République def na ko. Mi ngi ko jëkkee keroog ci serment bi nga xamee ni ñu autorités yi ñu ngi koy nuyu ba mu egsi ci madame Aminata Mbengue Ndiaye, mu xam ni mag la, mu dem fekki ko. Bi ci des mooy bi ñu jullee Korité ba pare, imam bi bëgg a jóg, mu xam ne ati mag gane na ko, mu dem jox ko loxo, yëkkati ko. Loolu signal la ak message bu mu jëfandikoo te wax ko, mooy ndaw yi nañu déglu mag ñi, mooy ndaw yi nañ respecté mag ñi, mooy ndaw ñi nañu jox cër ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Parce que sëñ Babacar Sy mu tedd moom moo daan wax ni mbooloo, ñaari mbooloo, man Babacar dalul sama xel. Ñu ne ko ban mbooloo la? Mu ni mbooloo ndaw yi kese kese ak mbooloo mag yi kese kese. Mbooloo day rax mag, rax ay ndaw. Xale moo am kattan, moo mën a daw, moo mën a yéeg, waaye magay toog ci taatu garab, gis loo xam ne ndaw gisu ko, mu jox ko ko, déey ko ko ngir bu ko doxalee mu mën a dox. Kon nag président, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, sumb yi nga xam ni Sénégal yen nag ko, Yàlla may ko kattan gu mu ko mën a valider ba àddina yëpp dina ma ñëw Sénégal ngir suñu démocratie, ngir suñu naataange, ngir suñu jàmmoo. Ndax jàmm ji kat xaasim moom la ñu ñëpp ñëwee. Sénégal nekk na république mu mag, naam, réew mu ndaw a ndaw la ci ay nit, waaye réew mu mag la ndax ñi ko dëkkee. Ndax arab yi ñoo wax ne dëkk bu ñuy tudd ay nit a tax. Sëriñ Muniru Sarr tontu arab yi ni waa Makka ñu gën mag ñu jëkk, mu ñu gën leen mag ñu mujj. Kon nag bokk ci coow le, xam li xew moo ko gën. Mel na ni président xam na li xew, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax président kat lii mu def dafay fàttali baat ba nga xam ne moom la soxna si waxoon ni fu jëm jekk junni defaru ko, waaye président ànd naag junni, muy junni bu tax lem, da ngay jaay sa junni ba pare di mars ak lem. Kon nag président, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi. Jërëjëf.
Mbokk yi, di ngeen ko
Acca, micro yaa
Waaye mbokk yi daal, ma leen wax li ma leen wax sax laay wax. Gis naa ci àdduna lu ma mës a gis. Bilaay barki yéen, gis naa ci àdduna lu ma mës a gis. Mbokk yi, gis naa ci àdduna lu boo taxawee noonu nag ma yàq tamit ñëwul nii. Gis naa ci àdduna lu ma yaa yàq sama image. Alxaaji Bay Jóob ak Mame Ndokh TV, bàyyi li ngay def.
Waaye sant rek, alhamdulilah.
Alxaaji Bay Jóob ak Mame Ndokh TV fii ci Tivaouane bu Alaaji Maalik. Mbokk yi, ma leen wax ni leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na kenn mës a def. Commentaire yi nag maa ngi ciy dégg loo xamante ni ñi nga xamante ni dañ koy wax te wax yi ñuy wax rafetul ngir Yàlla war Sénégal ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko bokk, ndey bokk baat, surtout la jeunesse. La jeunesse bi ngi leen di ñaan, xam leen ni réew mi di ngeen ko taxaw. Ñii xeex ci ba ñàkk seen bakkan, ñii xeex ci xeex bu rëy. Bokk yi, kon li ñu leen di ñaan lillahi wa rasuuli moon nañ ànd bokk ndey ak baay. Jeunesse bi respecté ñi nga xamante ni ñooy mag ñi, ñi nga xamante ni ñu respecté ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa yi. Loolu mooy dëgg. Mbokk yi, yenn xeeti commentaire yi may dégg, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Auzu billahi, lii doy na waar, mbokk yi. Waaye sànq bi may filmé ba jege oto bi, waa ji dañu ma s'il vous plaît. Ay waay, tekki leen ma lan mooy s'il vous plaît. Man, pour man, s'il vous plaît mooy jugal da nga di s'il vous plaît mooy kaay wuyu ma. Kenn xamul lii lan la. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, Bassirou Diomaye Diakhar Faye toj na réew mi. S'il vous plaît la ma waa ji wax, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ni ma nii. Waaw, s'il vous plaît. Waaw, policier yaa ngi nii, policier yi leen ragal, policier yi leen ragal, moo tax dugguñu ci biir. Gars yi, comprendre leen, comprendre leen, policier yi leen ragal, ay liif lañ.
Boo fi jéemee def dara bi def bu la dóoree, di nga xam ni reportage dara. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, da ngay wax bay bëgg a dee, kenn du reetaan, ñëpp la ñuy def. Fii ci Tivaouane bu Alaaji Malick, billaay barke alxuraan, kër gi ma jàkkaarloo fii la Seydi Mouhamadou Mansour borom ñaari kaala yi dëkkoon fii. Fii la daan wàccee kaalam gu jekk jog ni daak daak dugg ci jumaay Seydi Hadji Malick ji, barke alxuraan. Waaw, Cheikh Hadj Mansour bal xaw mi fii la génne. Waaw, tey kan moo fi ne? Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes. Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér, ku ne amin, Yàlla nga ci bokk. Mbokk yi, sëñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na lu kenn mësta def. Tivactu, Tivactu, yow journaliste bi, tey di nga bind, bind, bind ba sa encre bi jeex. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba nga juddoo ba tey, li mu def tey mosoo ko gis. Tivactu, ki nga xam mooy Mamadou Niang. Tivaouane Tawfekh, Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na lu kenn mësta def. Jóge Ndakaaru, taal oto yi, dem Touba bu Serigne Bamba, seeti Serigne Mountakha, waxtaan ak moom lay waxtaan, mu jox ko kaamil. Loolu mooy de jàngal xuraan, yëkkati si yaada jox ko. Loolu mooy benn waxtu bu mu la raw. Mu jógee fa ñëw ci Tivaouane bu Alaaji Malick, àndul ak motaar, motaar yi di yuux, mu ñëw dawal oto ba ci buntu kër gi, kenn dégg yar boobu kenn mësu ko gis. Bu ñëwee fii nag, xam naa ni tey siir lañ koy jox xilaas ak course ni ko boo demee del weer. Jërëjëf, barke alxuraanul karim. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def nga lu kenn mës ta def ci àddina, def nga lu kenn mës ta def. Micro yëpp mën lañ ci may nan de, barke Seydina Muhammad. Boo yore site internet fii yëpp Tivaouane mën lañ fa, ay Tivaouane Tawfekh, ay GP TV yëpp. Son excellence mën naa ñëw bu dugg ci kër gi te doo xam ne Bassirou ñëw na. Loolu Bassirou borom mbégte mi rek ko def.
Te ba mbégte nga am sama jógee Touba ñëw fii Tivaouane.
Mooy la ma ko waxoon barki dem, dégg ngeen li ma ci def ni ko je te conseil, conseil de grand frère. Conseil de grand frère mooy dañoo bëgg nga sol sa daal dem seeti Sëriñ Mountakha mi nga xam moo fi représenté Sëriñ Bamba. Dañoo bëgg nga sol sa daal dem seeti ki nga xamante ni mooy Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. La ma doon conseiller le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko tey.
Bu kenn weddi ni ñëw fi, maa ko gis ak samay bët mu wàcc fii ci oto bi. Loolu moom xanaa kenn du ko weddi laa yaakaar. Weddikat yi nan noppi, man maa ko gis, man Alaaji Mbengue Diop maa ko gis mu wàcc fii sol trois pièces bu baxa. Habib mu sëñ Mansour jàpp ko ak Habib mu sëñ Babacar Sy Mansour jàpp ko ba dugal ko ci biir kër Seydi Hadji Malick. Loolu moom maa ko fekk, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh.
Jërë ngeen jëf Mame Ndokh TV. Ak nga doon dégg mooy El Hadj Mbengue Diop bu Mame Ndokh TV. Dégg ngeen kaddu yu am solo yooyu nga xamante ni wax na ko. Nee na bu kenn weddi ni président mu ngi fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Comme ni ngeen ko gisee noonu, mu ngi Tivaouane, mu ngi fii.
Mbokk yi, bëgg ngeen kontaan rek, barke Yonent bi moo tax may wax. Mbokk yi, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Tivaouane bu Alaaji Malick. Gis naa benn waay bu sol tenue, sol cap ki, est-ce que boo demee colonel bi la? Mbokk yi, mi ngi noonu. Ah, bilaay barke alxuraan, Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na lu kontaan doo taalibi Tijaan yëpp. Mooy Tivaouane keroog bi ne ci le jour scrutin bi, ñu dem ci urne yi, danoo dem wooteel ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bépp école bu nekk ci Tivaouane, urne yëpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko gagné. Waaye tey li taalibi Tijaan yi defoon tey ci président école, ci président de la République ci urne yi, feeñ na tey ci jëf ji nga leen jëfal, mooy jugee Ndakaaru ñëw seet si ki nga xamante ni mooy président de mooy Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. Dimbali ma ngir Yàlla, jëlal ma ndox mi ma naan. Oto baa ngi nii, président de la République ci oto bi la wàcc. Ah, bilaay barke alxuraan, président bi moom moo des. Bu ko neexoon ci avion lay dugg, waaye xool oto bi mu wàcc. Jërëjëf, jërëjëf monsieur le président de la République, jërëjëf monsieur le président de la République. Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcc na tey ci Tivaouane, àndul ak motard, àndul ak dara. Simplicité bi mu ci def moo ma gën a neex. Bilaay barke yoon di GBTV, bàyyi leen bu may.
Bi la yéen a ngi gis xale yaa ngi nag, ñi ñoo jàng ci zawiya bi, ñi ñoo jàng ci, maanaam pour wax la lii la xaalaatu Tiwaawan di dund. Waaw, tey nag bu fi ñëwee nag, ñëpp teeru nan ko. Ñi ko teel a yëg ñëw nañu, ñi nga xamante ni yéex nañ koo yëg, ku ne nekk ñu ngi ñëw nànk-nànk. Waaw, waaye daal pour wax leen ni daal son excellence daal, jàpp leen ni am na fi 48 simili ak 8, 48.